L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.
Léegi nag initiative rafet na, lii dafa neex, artistes yëpp ñoo daje fi di bégal ñi fi toog jaam yi. Sophie lii mu def nii moom sax xamul lan la, ndax Yàlla nu ne lay fayee jaam bi. Li waa ji doon wax naan ku laa laalaake di nga takk lapp taake, te bu fekkee da ngaa dër mu lay metti, boo gëstoo yem ci muuma sa xel war naa dal. Yaa ngi dégg? Te dama lay wax benn affaire, lii lépp rek ay fee la yoo xam ne nit a nga koy xeeb, fekk lu rëy la. Xool ñu fi toog ci doomu aadama ñëw seetaan si, ñëpp seen xol yi di neex, ndax lan? Nuit du social, ñoom ñëpp ñu ñëw. Xaw ma racine de l'espoir la, xaw ma racine du pouvoir, mais ñii àjjana la ñuy dem de. Ku ne gis na tàngaay bi, ku liggéeyul lu baax nooy duggee àjjana? Tàngaay bi échantillon la, safara ngay toj. Ay ku jaar côté boobu da ngay xëm, mais lii wane na ko. Kon nag ñun ñëpp boole xol yi, bokk ndey ak baay, jàppalante comme nii Sophie def ak keneen ak keneen. Racine de l'espoir cey racine, ay racine, damay fàttali Racine kan, ancien joueur. Oh, racine de l'espoir, ñu ñor pouvoir bi.
Daam dañoo gis médecin nga ñëw def fi lu garaaw, yëngal salle bi ba maanaam def ko dóom. Daam lan lay waajaat leneen ak médecin bi, ndax xam naa ne pareegul ak médecin bi.
Non, man médecin sax waaju ma ko. Xam nga Yàlla moom moo lay jox ay affaire rek. Fii loo fi waaj, buñ nee jug leen waaj, doo yeewu xëdd. Maa la wax li, maa la ñamal li, ku tëll ma ni Sophie la. Yaa ngi dégg? Loo fi waaj, buñ nee jug leen waaj, doo jug xëdd. Xanaa xamoon ne jaar-jaar moo tax rëbbkat jàpp jaar. Jaar-jaar a tax rëbbkat jàpp jaar. Fii loo fi def defit la, bañ defete tax gaa ñi def. Lépp loo def mu neex nit ñi rek, xamal ne Yàlla sunu borom la. Ndax bu dëkk bi nee selaw, bul nelaw fu am ngelaw, ndax man du ma sol beere di weere. Ana mboroxe jàllul, ana a jaarama ju kumba taka jàllul. Médecin see ñëw day jàll leen dikk. Te gaa yi nag naa la xamal benn affaire, artistes yi ku ci nekk yaa ngi créé ay affaires yu garaaw di ko teg. Du daam kese moo mus a génn benn affaire mu dem. Ñu ko fi def bëri nañu. Sama doomu ndey ngi nii Bass Thioung ñëw na génn fi zëzël, xale yëpp dóor seen pooj, seen pooj di toj. Mu ñëw def temps booy ne nooy moytoo sa noon naan nii gars yi du effacé wu. Mu jékki-jékki rek indi ñamax ñamax yi, mais nit ñaa ngi ñamax ñamax yi. Ku mel ni Pagaye Mbaye indi lambar lambar, nit ñaa ngi lambar lambar yi. Magay Seck indi nag may nopp par la force. Xaadim temps jóge fee mbëlee, mais quelle touche.
Fay naa la, fay naa la, Baye Fall bi.
Parce que ñu gis la sa teewaay tey ci nuit social bi, lan moo waral say tànk tey?
Waaw, def te Yàlla tax rek, parce que ñun dañ si bokk, parce que àdduna boo ci nekkee da ngay xam partagé. Des fois daa am loo xamante ne aussi ñoo ko moom, am loo xam ne moomuñu ko, parce que ñun tamit ñi ñi dañuy bëggee fu ne, te ñi ñu koy defal nii aussi ñoom dañuy cons. Kon tey jii buñ ko soxlaa su ñun dañ ko war a def. Waaw, looloo war a sama teewaay fii.
Mais Bass, dañ la gis, Bass da nga garaaw. Bass indi nga fi zëzël, gone yi toj seen i pooj ni ko daam seen waxee. Bass nga ñëw fi nooy maytoo sa noonu. Bass nga ñëwaat ci ñamax ñamax yi. Mais Bass, foo jëm ak gars yi?
Non, mais liggéey rek, ay ndaw la ñun ñëpp. Waaw, mooy li may wax rek, liggéey daal moo fi ne, dañuy liggéey, xam nga, di ñaan Yàlla doolu ñu sutura, xam nga, ñuy gën di mën di gën di def, parce que tamit jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale fi ne. Tamit kenn mënul, ku mën nañ laa jàppale. Te tamit xam nga ñu ngi def muy naaj, ñaan Yàlla mu sax, ndax tamit waaw, le meilleur reste à venir, incha Allah.
Bass, ñu gis la nga def benn son bu nice yaag Dip Doundou Guiss, sa collaboration ak rappeurs yi.
Waaw, loolu son boobu dafa doon loo xamante ni Dip daa am projet am rek film si. Waaw, bu ma si filee man it ma fil loolu, toog waxtaanee ko, ñu essayé def lu ñu war a def, Yàlla teg si loxo, gars yi bëgg ko fépp. Waaw, ba tey ji waaw ñu ngi koy yëngal, di ko yëngal, di ko gën a yëngal, macha Allah.
Nu mu demee?
Dakar Instant, dama kontaan ci yéen ndax 31 décembre da ngeen bàyyi seen lépp ñëw couvrir bésu El Hadj Keita. Kon aw ma seen fay, bàyyiwuma leen, nekkoon ci mission yi rek, doon seeti VAR rek pour indi leen VAR. Waaw.
Hélas VAR, hélas foo jëlee VAR?
VAR fi ma ko jëlee, loqati ko rek.
Xanaa ñoom Bass ngay koj ci VAR bi.
Ñoom Bas laay koj ba moom VAR laa koy koj, parce que dama yor ay dossier yu bari yoo xam ne démb la ba tey. Waaw nag, dossier am yi ma yor moo bari.
Hélas, ñu gis la tey ci nuit du social, Sophia Gueye ak les Racines de l'espoir woote ko tey, sa teewaay tey ci bis bi.
Waa Sofia dafay sama jigéen di sama xarit, ba pare ñu am ci tamit ndigal muy sëñ Ahma Mbacke tamit woote ne pour ma teew ci bés bi. Waaw, parce que tamit même bu dul woon loolu sax, social ñun dañ cee yàgg dox, ñun dañoo yàgg dox ci social. Moo tax lii bu amee rek am ku nekk war nga ràññee ñett yi: la nga bokk ak la nga moom ak lañ la boole.
Am na loo xam ne nag doo xaar sax ñu woo la ci. Lii xaar ñu sax, du bëgguñu woon sax xaar ku ñu ci woo. Waaw, ndax social moom pour jàppale xale yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Kon ñun on est partant, noonu la demee. Ku ci mel ni man, ku ci mel ni Bas, ku ci mel ni Ibro Nadio sama frère, ñun ñëpp teew nañ fi pour, waaw, pour jël doole gën a jëmmal bés bi. Yeah.
El Hadj, gannaaw VAR yëngal jamono, VAR gësam bi bagage yi, lan la El Hadj di préparé?
Waaw, maa ngi waajal album incha Allah, maa ngi waajal beneen album, troisième album mu El Hadj Keita incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Dina ñëw, dina am duo boo xam ne maag Bas ñoo koy def incha Allah.
Loolu dana garaaw de.
Waaw, lu doy waar. Loolu bañ ko.
Naka jekk ma gis seen toogaay bi, xam naa am na lu ngeen.
Loolu yàgg na.
Moolu leen.
Loolu waaj nañ ko bu yàgg. Dafa dañ doon xaar moment bi rek, mais pare na ba pare, xam naa dinañ ko sànni pour gars yi, waaw, gars yi dégg ko, waaw.
Kon ñee ko déggandoo, El Hadj Keita, Bass Thioung, à suivre lay doon. Loolu duma ci sax débat. Ibra Naajo na ñëw toog fii.
Ces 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 loolu lay doon.
Na nga def?
Maa ngi sant Serigne Touba.
Ibra, way bi nga way, nan nga ko mën a waye yow tamit?
Waaw, dañuy jàng rek nekk suñu ginnaaw.
Man laa bëgg a xam baragu ndaj mooy lan.
Laaj ko Bas, laajal Bas luy maragu ndaj.
Bas, non Bas. Ibra, man damaa ñëw fekk ay maire ki paa yu taxaw parcelle, am événement bu doon def, affaire bi jàll, baaragu ndaj gi ñëw, maire yeeg paa yi ñëpp estat yi taxaw di baaragu ndaj. Lu tax baaragu ndaj?
Maragu ndaj ay baax safar la rek yu ñuy tudd suñu gémeen yi, waaw, loolu la daal. Yeah.
Tey ñu gis la nga ne ci guddi gi, nuit du social Racine de l'espoir war Sophia Gueye, sa teewaay tey.
Waaw, xam nga gars yi moom bu ñu xewlee, ñi nga xam ne tey jii dañuy dimbali doomu aadama yi ne ci dëkk bi, ñi am ak maanaam ñu mënul, kon ñun bu ñu woowee dañuy ñëw jàpp si, ndax ñun maanaam Sénégal lañ fi nekkal. Ku ci mel ni ñoom Bass ak ñoom El Hadj ak xam nga fekk leen fii tamit dafa doon tamit lu ma neex trop, ñun ñëpp ñu ñëw jàppale leen. Waaw, ndax ay ndaw lañ tamit, te ñun tamit ay ndaw lañ, te ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir, moo tax ñu teew.
Xam naa ne amoo temps ndax yaa ngi waaj a yéeg sur scène, lan ngay préparer askan wi?
Waaw, nañ xaar daal, incha Allah lépp dina ñëw. Ñoom Bass ak nii lépp lépp dina ñëw, yu bees yaa ngi ñëw. Waaw, yu bees yaa ngi ñëw incha Allah.
Ibro moo bëgg naa la.
Dégg naa la, delloo naa la ko.
Mais moo damaa gis sànq def lu garaaw. Affaire nu mu demee noonu moo?
Waaw, mais bon, comme gars yi rek ñoo woote et puis mu nekk association, affaire mu nice. Bon, lu am njëriñ ci réew mi, di suqali réew mi, di taxaw ay néew doole ku nekk. Donc c'est normal bu ñu wootee ñu ñëw defal leen lu nice. C'est normal ñu joué fi benn son bu ñuy wax ci xale, comme waajur yi, parents yi ni ñu war a taxawee xale et tout. Ma def ko ak sama sister. Bon, nice, c'était cool quoi.
Mais moo en tant que membre ci association bi, tey guddi gi macha Allah réussir nii, nit ñi wuy si leen. Nga doon membre ci association bi, way fi lu neex. Tey lan nga sentir bi nga yéegee sur scène?
Waaw, bi ma yëgee ci kaw scène bi, mbégte quoi, mooy que ni woote na, woote ñu wuy si la yombul. Woote na, nit ñi ñëw nañu et puis ak conscience tranquille toog célébrer guddi bi. Waaw, mbégte kese laa doon yëg quoi ci kaw scène bi, et puis nga leen koy jox make noise, ñu la koy delloo, loolu contentement la quoi bu ngandee ngandee. Yee, mbégte la bu rëy rëy.
Moo pareegu ma ci yow. Damaa dende koo xamante ne sànq bi mu ne der saal bi xaw man sama yaram dana yàcc, dana yasar. Noo def sama xarit?
Maa ngi fi rek.
Tur bi nan la?
Fatou Dieng, ñu gën ma xam si Fadiez. Zeuz moom sama frère la, sama lépp la. Moom bu ma woowee damay bàyyi lépp ma ñëw teew. Donc ma ñëw bokk ak moom scène bi, mu doon plaisir bu mag a mag a mag a mag. Aussi bu ñu ñëwee fekk nit ñi wuyu si aussi, loolu lu rafet la parce que affaire bi social la. Donc c'est dañuy boole li ñu naan l'utile à l'agréable. Donc association bi di doon lu am solo. Bu nit ñi wuyu see rek, ça veut dire que ñu ngi koy bàyyi xel et que affaire bi doon na lu am ampleur, doon na lu am solo, macha Allah.
Bësës, lan ngay waajal askan wi?
Li may wax mooy li may waajal mooy lu ma def ba pare sax laay wax, comme ma wane ko fii waa Dakar Instant pour ñu gis ko. Donc benn
Live and direct la ko sawaay def. Woy ma gis nga sawaay dafa pare de.
Benn album la bu ñu génne. Album la bu tudd Xuus Jàll. Donc mii ci marché bi, album de 18 titres la. Waaw, ah, de A à Z, am na ay featuring yu bëri yu nekk si biir quoi. Na ko gars yi wuti, mi ngi ci marché bi et tout. Yaa ma gën a xam quoi. Ñu ngi waaj ak yeneen bagage, ay clip moo ngi ñëw. Célibataire day am clip. Ah, moom mi bi ñu def ak Fadias mi day am clip, bi ñu def ak Xuus Jàll kay daal di mii day am clip ak yeneen ak yeneen. Na ko gars yi góolu, ñu ngi ñëw tasaare wasaare Galsen jëm kanam.
Sawaay moom it dégg naa ko muy safal buloo, naka la?
Sant bu baax a baax.
Naka bagage?
Ñu ngi si kawam.
Naka ngeen dundee bis bi tey?
Waaw, bis bi bis bu rafet la, bis bu màgg. En même temps dañ ciy sawar parce que benn association la boo xamante ne day jàppale xale yi, te ko wax musique wax rap, da nga war dox si loo xamante ne da ngay jàppale sa askan, taxaw sa waa réew. Ku ñu woo si lu mel noonu rek dañu pare pour def si luñ mën quoi.
Album 18 titres la. Daw leen wuy ji ko. Ku yéex bu ma kenn woo téléphone di ma ko laaj.
En direct la, mu ngi ci marché bi. Pama Dieng, un jeune talent boo xam ne kenn dootu ko présenté kenn. Pama, nuyu nañ la.
Fay nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga nag àdduna moom, olof nee na sa liggéey rek ngay jaamoo Yàlla. Donc ñun sunu baat lañ am, sunu musique pour jaamu ci Yàlla. Et boo déggee solidarité, dégg social, xam ni mooy don. Donc ñu ci profiter rek jaamu ci Yàlla, maye li ñu am, parce que nit booy maye da ngay maye li nga am. Donc ñun lii lañ am, ñëw nañ contribuer ci.
Pama, ñu dégg ne am na looy waajal muy le 20 septembre ci Grand Théâtre. Fu yëf yi toll?
Waaw, ñu ngi ci dernier virage bi. Ñu ngi ci dernier virage bi, di tàllalaat loxo sénégalais yëpp, di leen wax ñu ñaan, mais nañ ñëw, ndax événement bi événement Sénégal la. Ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy sénégalais ñu ngi lay invité.
Kon rendez-vous le 20 Grand Théâtre ak Pama Dieng. Jaa ngeen jëf.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.